Est-ce que soxor la sax?
Moom la ñu jox ab réew. Mu def lu weesu li ab njiitum réew war a def ci ab réew. Yàlla bu maam.
Ça.
Pétrole du fay lakk.
Déedéet.
Pétrole du fay lakk. Lan la ñuy doyee président ONU lu dul mu mën a indi jàmm ci àdduna bi? Su demee ba mënut a indi jàmm ca kan la Macky Sall mën a taxaw naan la bàyyil, indil jàmm sa diggante, defal cessez-le-feu, bàyyil nit ñi ngay rey, atteel nit ñi ngay rey? Kan la ko mën a def?
Bu fekkee ñaari nit ñu xeex gën koo dóor.
Non, xam nga.
Yooyu lay wax naan dóoral.
Voilà.
Yooyu lay wax de. Naan yi mu la defoon, yi fi xewoon bu fi xewaat.
Hissène Habré, fii lañ ko àttee Sénégal.
Oui.
Chambre criminelle. Pourtant moom fii la ñëw. Waa léegi naa ko nangul na ne ñun waa Pastef ñoo rey ñi fi dee 84 yi. Ñun ñoo rey suñu bopp. Waa léegi ñun, lu tax nga jékki-jékki indi amnistie? Koo doon amnistie sa bopp. Parce que problème yeggoon nga foo xam ne ki nga mën a jox ordre mu ñàkk jom ba def ko. Kooku soo naree dem ba ko fi. Gis nga ni la Mame Mbaye Diaw ak Thérèse Faye doon wax ak yaa xam ko du mbay. Sa njaboot gi kooku leen di bàyyee. Ñooñu dañ lay wax kan nga leen di bàyyee. Benn muy boo nekkee président ONU nag da nga rëcc. Léegi nag attention, attention. Projet de loi bii nga xam ne moom la ñu dugal, war a dugal, muy durcissement des peines. Macky Sall mi nga xam ne moom la tubaab yi ñëwoon dal ci kawam, def ci moom pression, mu teg leen ne leen Sénégal n'a pas encore prêt. Ba pare di teg keno yépp pour lu tax Sénégal pare. Góor jigéen yi di fi jaabaa jonge. Gis nga kaawu Cheikh Diallo 2000, Pape Cheikh Diallo ak Cheikh Diop. 2019 ñaata nit lañ fi wàll? C'est l'autre trahison. Lii ñuy wax nii rek bu continuer loolu rek lu garaaw a garaaw la. Pour man sax crime contre l'humanité la. Parce que jël lu toll ni feebar di ko dugal tey mu mën a nekk ci Sénégal, bu jógee ci Sénégal ñu mën ko wàll neneen ak yeneen ak yeneen, loolu problème la. Mais malgré tout Macky Sall mi ngi xalaata am yaakaar. Mbaadu attention. Bu fekkee ne lobby homosexuel yi nga xam ne ñoo nekk ONU, maanaam ñoo mën a nekk def pression ci waa ONU, su ñu nee Macky Sall sa candidat mën naa jàll, suñ ko diggee, parce que léegi loi bi dem. Lan lañ koy def loo? Waa APR yi am nañu un dixième. Jàpp naa ne de opposition bi ak non aligné, maanaam muy Amadou Ba ak non aligné yi, xalaatuñ loolu. Waaye waa kër Macky Sall ñeme nañ ko. Wala moom ñoom ak ñenn ci kii, loolu mooy un dixième. 165 lañ. Boo amee 17 députés, su ñu defee recours conseil constitutionnel, xam conseil constitutionnel même bu fekkoon sax gis nañ fa.
Oui.
Waxuma nag gi ñu ma leen dara. Maanaam tey suñ mënoon a arrivé, maanaam quatre juges, maanaam quatre personnes ci conseil constitutionnel ci sept sages yi, ñu mën a rejeter loi bi, am yéene fu ñu mën a jaar loi bi ba rejeter ko. Ñoom mënuñoo tëb tëb def ko.
Oui.
Parce que tamit àdduna bi faaw nga am looy foofu. Parce que bu Macky Sall bu xelam mi comment la ci dara mën a juddoo mu jàpp ne war naa mën a jiite ONU, problème la. Léegi nag su fekkee ne maanaam boo leen saisiré, par exemple recours am muy 17 personnes porté loi bi daal di ne dem daal di def recours ci conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel mën naa dem évoquer ne pour inconstitutionnalité wu loi bi. Jël lum ci xool ne jaarul yoon wala nangam, loi bi dañ doxe fa. Ñu delluwaat fi ñu nekkoon, commencé waat à zéro. Parce que ak Macky Sall moom loo ne wut, loo ne ñemewu ko rek. Lu ñeme na lu ko raw.
Ñeme na lu ko raw.
Maanaam du seexlu, seexluwul dara. Loolu maa ngi ko ciy tiit, mais man damaa jàpp ne bu ma demoon ak Macky Sall candidature, mooy ndaw si dëkk fan Sili la xaw ma ak keneen ak keneen. Man ñu ne ma ONU Macky Sall laay demal candidat, man su ma xoolee ba Macky Sall di ma gañe, ma xam ne maa gën a yembare. Moom it fi ne nii tubaab yi mën nañ koo dig loolu ba mu defal ko loolu te bu du tax candidature am jàll. Parce que yow foofu nag la ñoom Cheikh Anne, ay ñoom Ousmane Tounkara ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi dalaa ñàngam nangam, c'est le moment ñu génne carré yi. Oto yooyu doon génne ñi tax ñi Macky Sall tax ñu faatu fii te enquête wuñ leen.
Pick-up yi.
Ñu génnewaat pick-up mooy affaire yi doon génne di teg ak yooyu. Ñu génnewaat lépp tegal tubaab yi.
Parce que loolu du question soxor wala dara. Nit ku bon booy jël sa doom naan ko demal représenté ma, da ngay jël sa doom ju baax. Mais doo jël sa doom ji gën a bon, même bu fekkee ne doomu Afrique la, bu fekkee ne francophone la, bu fekkee ne sénégalais la. Man ku mënoon a jóg tey, Amadou Hott mii bi mu jógee di wax, bokkul Pastef, teewul dañ koo jël, dañoo porter candidature am. Def nañ ci lu ñu mën, def ci campagne am. Léegi nag président Diomaye fii sax ngay xoolee comment nu muy liggéey. Parce que tamit su juddulu woon yaakaar ci mbir yi, ba ñu def seen daje bi ñu doon war a daje, mu jël exemple, mu jël prétexte yónni Ousmane Sonko. Kon ndekete yónni gi boppam la doon kii, parce que daa mel ni daa dugg ci mbir yi. Wala bañ cee laal pour bàyyee woon Ousmane Sonko mbir mi. Léegi Ousmane Sonko ñëw, xaw ma vidéo conférence yi lañ ko laal wala nangam na, waaye comme nee nañ Union africain, te Union africain Sénégal ci la bokk. Daa mel ni président Diomaye joxewu ko ci loxo bi ndeyjoor bi, waaye daa mel ni kon joxe na ko ci loxo Càmmoñ bi.
càmmoñ.
Ndax bu fekkee dañ nañu Union africain, te Union africain ci la Sénégal bokk, loolu Daouda seen liggéey la. Gëstu leen comment ndax Sénégal d'accord na ci, waaw wala déet. Loolu yéen lañ ciy xaar.
Très bien, Amina.
Waaw, gis nga Macky Sall moom, li olof naan wala ngaa jaay laax jaay.
Laax lekk.
Na nga laax lekk ba pare. Donc moom bu ñu sukkandikoo ci ni nga xamante ne moom la yore woon pouvoir am, nañ xam ba xam pare na pour défendre l'échelle mondiale. Parce que ci biir ONU dafa bokk ci li nga xamante ne moom moo di seen principe ak charte yi nga xamante ne moom la ñuy remplir quatre missions majeures. Benn bi nee nañu maintien de la paix. Maintien de la paix, ñu ni prévenir les conflits et déployer des casques bleus dans les zones de tension. Bu ñu xoolee ci côté interne, moom Macky Sall li mu doon gérer, fi nga xamante ne moo nekkoon réewam, mais réewam da doon tàkk, mu taxaw ne du ko fay. Kilifa diina ñaan. Képp ñëpp ñaan, képp koo xamante ne tey jii am nga kàddu ci réew mi, toogoon nañu ne Macky Sall génnal nga wax. Waxut. Toogoon nañ ni Macky Sall tey bu génnee benn sorteem bu ndaw rek mën na tax conflit yi am ci digg réewam daal di arrêté, mu ni du wax. Ba mbir mi gënee tàng ba gën a tàng, ñii naan moom ak njabootam nekkuñu fi. Ñii naan génn nañ fi, mu dem bàyyi ñu ak li nga xamante ne moom moo di xeex bi. Est-ce que tey bu fekkante ni moom ONU ci li mu tënku mooy prévenir des conflits ak déployer li nga xamante ni moom moo di sécurité, moom Macky Sall yor na réew boo xamante ni sécurisé wu ko woon ci moment bi nga xamante ni moom lañu ko gën a soxla. Mu ñu droit de l'homme, protéger et promouvoir les libertés fondamentales. Mais moom lim ñu ñëkk a xañ liberté ci la bokk. Liberté d'expression amu fi woon. Liberté, benn liberté amul woon réewum Sénégal. Te ki mu gënoon a xañ liberté ñu gën koo gis mooy ñi nga xamante ne ñoo ko doon déranger politiquement. Xool ko ci Ousmane Sonko tey, ngir xañ ko liberté tax na mu dem ba daal di dissoudre li nga xamante ne moom moo di partem. Xañ ko liberté tax na mu dem ba mu ni ko su ma demul doo dem. Xañ ko liberté tey moo tax mu ni ko su ma nekkul président troisième fois, yow tamit doo fi amee sa candidature. Xañ nit ñi seen liberté moo tax mu fekk ay télévision yuy wax ci ay actualité réew, mu daal di leen di tëj. Ñooñu ñu ko subir bari nañu, lu ci mel ni Walfadjri ak leneen ak leneen. Xañ ba ci ay taskatu xabaar ak ñenn ci chroniqueurs yi ñuy wax li nga xamante ni moom moo di seen liberté d'expression. Mu daal di leen di jël, daal di leen di tëj ci kaso bi, ni leen kenn du fi waxee tey loo xamante ni tey jii moom neexuma. Donc ONU buy doxee ci charte yooyu noonu, te moom bañ ko joxee li nga xamante ni moom moo di simple réew. Réew bi nga xamante ni case lay signifier ci biir ONU, moom mënu ko woon def. Troisième bi ñu ni aide humanitaire, coordonner les secours en cas de catastrophe ou de crise. Mais ñun crise dañu wàccal. Crise dañu wàccal. Crise dañu wàccal ak catastrophe. Catastrophe mënul weesu li coulé ci sang wu doomu aadama, kenn mënu ko xam. Li nga xamante ni moom moo fi yàqu ci réew mi bari fi lool ci li nga xamante ni moom moo di bien public. Te moom mu leer ko ni tey jii bi stoppé woon tey li fi amoon ci réew mi, bien public yooyu noonu yëpp di yàqu. Mu leer ko ni tey jii tey crise bi nga xamante ne moom la ñu wàccee, mais bu ñu fàtte que ni dette cachée bi mi ngi fi. Ba tey leeragul. Te moom nanguwul admettre que ni dette cachée boobu dafa am. Ba tey jii ñuy waxee ak yéen, ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko def, ay FMI ñoo ngi continuer di ko confirmer. Moom muy wéyal di ko daal di weddi. Quatrième bi, développement durable, lutter contre la pauvreté et le changement climatique. Pauvreté moom, je pense que ne ci la ñu bàyyi instant bi. Ñi nga xamante ni seen ceeb doon na nii nii na tut. Ñi nga xamante ni ñoo ngi doon def trois repas par jour, ndekki, añ, reer, defatuñ ko. Ñi nga xamante ni tey jii ñoo ngi doon jàng di am seen diplôme normal, mënatuñ koo am. Ba ci étudiants yi nga xamante ni ñoo nekk di xeex tey université, lu toll ni pauvreté bi mu ñu bàyyee moo waral conséquences yi yépp di am. Parce que tey bu demoon bàyyi fi kees goo xamante ni mën nañ cee sàkk di satisfaire Yenn besoin wu askan bi du mën a demee noonu. Plateau médical boo xamante ni kenn xamul nu mu mel. Te léegi cas d'urgence ak li nga xamante ni moom moo di cas social ñoo bokk yam. Comme li ñuy wax naan cas d'urgence mooy ki gën a yàkkamte ki, mais da ngay dem hôpital tey, ñëpp ñu taxaw tey. Dañu bu ñu amul ticket, bu ñu daggul du ñu dugg, du ñu dugg. Te loolu ci pauvreté bi gën a metti ci àdduna ci la bokk. Parce que da nga dem ci dëkk yu bari, dañ naan la santé avant tout. La santé prime sur tout. Léegi santé boobu nag tey ji mënuñu ko atteindre. Ñu ñëw ci li nga xamante ni wàllum dund gi, dund gu cher la fi bàyyi. Éducation bi daal di salfaañew. Donc bu fekkante ni tey moom ONU nee na tey ci loolu, ci cadre yooyu noonu la lu sukkandiku. Mais mën na cee def jàngat ba xool moom Macky Sall en tant que ancien président. Koo xamante ne dañ la faloon ba xam yow liñ naan cin bu naree neex bu baxee dafay xeeñ. Moom est-ce que moom ba muy bax xeeñoon na?
Très important.
Ayca.
Vito.
Kon mën nañu leen a jaajëfal. Mën nañoo buur yëkkati jotaay bi, joxante dig daje in suba incha Allah. Di leen fàttali rek ne vous étiez sur 313 digital. Ndaje bi ñu ngi koy amal incha Allahu bés bu jot ci koor gi à partir de 21 20 heures. Ñu fas yéene waxtaane lépp loo xamante ne jëm na ci wàllu actualité fii ci biir réew mi, gannaaw ba nga xamante ne ñëpp ndogu noonu ba pare, ñu gunge wonte. Kon maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Alaaji Abdoulaye Sylla, ba suba incha Allah. Suba am nañu invité. Tawaar fakàll bu soobee suñu borom xam.